Matin 8 heures jot na. Jaa ngeen jëf mbokk yi, bisimila ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj Assane Gueye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay ziar, ziar ñëpp ñaan ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Aj Màkk geeg ñibbisi bu njëkk bu ujaaj yu délégation générale pèlerinage, vol bu njëkk bi yegg si suba teel ci Ndakaaru 5 heures du matin. Ca Guéréo ci commune bu Sindia moom, 50 hectares yu nu fa baaxee hôtel de Cameroun moo merloo askan wa foofee. 60 njaboot yu nu nangoo seen suuf ci yenn yoxo, ñu ne dina fa dugal ñàkkum xëy ci ndaw ñi. Ca Sum ca Foundiougne moom, askan wa ñoo fa amal manifester dox démb bi ñaawlu ñàkkum ndox ak jafe-jafe yi. Forage benn bi jox ndox diwaan ga moo panne 2015 ak léegi. Pétition jib na ngir libération journaliste Adama Gaye mi ne ci kaso bi ndax offense chef de l'État. Ay xarit jegeñaale journaliste activiste bi ñoo daal di jibal lii di pétition bi. Ci technique bi Aliou Ba, ci micro bi Hadj Assane Gueye. Ñu wutali ci aéroport international Blaise Diagne ak ñibbi si roplaan bu njëkk bu ujaaju Sénégal demoon ci délégation générale pèlerinage. Ñu ngi ak téléphone bi Abdou Diouf Junior, Abdou Diouf Diagne, ngeen baal ma, maa ngi lay nuyu Abdou.
El Hadj Assane, ñu ngi lay fay.
Ni ñu ko waxee, ujaaj yi njëkk a ñibbisi Ndakaaru ci kàttanu sunu borom ci suba 5 heures du matin. Naka la nu ñibbisee ak nu nu dundee aj gi?
Waaw, ñu ngi agsi nag 5 heures bi mu tegee 30 minute ci la daal di wàcc fële nga xam ne mooy hangar bi nga xam ne moom la ñu leen jagleel la. Ñoom pèlerin yi nag, Seydou Assane, bi ñu leen laajee nag, ñoom daal xam na ne aj naan aj bu neex, ñaanal nañ tey réew mi jàmm daal di am, ndax ñoom ba ñuy nekk foofu ca Màkka dafa fekk am maral am ci réew mi. Ñaan nan Yàlla ci taw bu baax a baax ba baykat yi mën a am nawet bu baax. Daal di nañuy xam ne tamit ñaan nan ngir jàmm am ci Sénégal. Di ñëw jafe-jafe nag ñàkku ca am na ñoo xam ne nee nañ am nañ ay jafe-jafe bi bokk ci wàllu coordination, ndax nee na léeg-léeg daañu bëgg ku ñu waxal wante duñu la gis. Waaye nag nee na daal dans l'ensemble gis na ni aj bi baax. Leneen loo xam ne xaw nañ koo ñaawlu mooy nee nañ da nga jóge fële nga xam ne mooy Màkka, ci aéroport ba ñu ngi leen ko woo 9 heures te 23 heures ci lañ soog a mën a jël vol. Ak loolu moo tax sax vol bi daal di retard, ndax ñu ko prévoir woon 6 heures, mais dañoo dem ba dernier moment vol bi ñëw 5 heures 30 minutes. Ci gàttal daal, Sëñ Assane Gueye, Seydina Assane Gueye, mën na jàpp que ne daal ñoom ñëw nag jàmm ak salaam. Vol bu njëkk bi daal dinay ñëw. Jëwriñ ji nga xam ne nag moom lañ dénk wàllu bitim réew ñëwut, waaye ki nga xam ne moom mooy directeur de cabinet moom bokk fa teewal daal di teeru ñi nga xam ne ujaaj njëkk yi nga xam ne ñëw nañ, ak ki nga xam ne moom mooy secrétaire général ministère boobu. Ñoom ñoo ñëw daal di dalal ñi nga xam ne nag ñooy ujaaj yi. Ujaaj yooyu dëgg lool, àndaat seen ay bokk nag, daal di delluwaat seen i kër, ñaanal réew mi. Ñu ñaan rek li ñaanal réew mi, réew mi daal di koy gis te seen Yàlla suñu borom nangul leen seen xaj, Seydina Assane.
Amiin Abdou Diouf Diagne, jërëjëf. Ñuy ñaanal ñi des ñëpp ñibbisi ci jàmm di kon ujaaj yi Sénégal ca Makkatal Mukarrama. RFM, 8 waxtu tegal 3 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Coowal suuf ca Guéréo ci département bu Mbour, askan wa foofee la ñuy ñaawlu mooy 50 hectares yu nu baaxee ñu ne hôtel de Cameroun bu Somone moo waral seen ak mer. 60 ci njaboot yu nu nangoo seen i suuf ci seen yoxo, ay ndawit yu nar a dem ci chômage di ñàkkum xëy. Ci seen kàddu, askan woowee mer ci suuf soosé ñu baaxee hôtel de Cameroun. Ñu teewlu Souleymane Faye ak Abdourahmane Diallo.
Kër yi nga xamante ne ñoo nekk si biir dugg si toll nañu si lu war a toll ak 60 kër. Mu toll en tout, boo ko booleeg suuf si yëpp, mu nekk toll si lu toll ak 50 hectares la ñu bëgg a jël jox ko Decameron. Jël bi ñu koy jël nag di ko jox Decameron, dañu see consulté wul population wu Guéréo. Te ñun tey dañoo taxaw tey pour dire non à l'expropriation de nos terres. Tey képp ko nga xamante ne da ngaa bëgg a jël suñu suuf te ñëwoo consulté ñu, duñ la ko jox. Tey dañoo taxaw pour wax ne ñun décret boobu ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg. Décret bi nag, pour ma expliquer leen décret de manière technique, dañoo jël le domaine fluvial, déclassifié ko en domaine national, jël le domaine maritime, déclassifié ko en domaine national, jël lépp mu tëgën ko mu nekk lu tolloog si 45 hectares, jël ko jox ko Decameron. Noonu la mbir mi demee. Looloo ñu metti. Suñu demee ba nguur gi tànqam lu ñu genre manifestation yi mel ni la ñuy jël gën koo ñoŋal wala mu jaar suñu kaw. Fépp foo nga xamante ne nag am nañ fa yaakaar sur le plan politique, sur le plan administratif, si wàllu cosaan, si wàllu aada, fépp fu ñu am rek yaakaar, ñu ngi fay fëgg pour wan ne ñun waa Guéréo li ñuy def d'accord ñu ci. On a donné tout à Macky Sall. On lui a donné la présidence en 2012. On lui a donné la présidence en 2019. On lui a donné les législatives. Tey nag bu ñu jëlee suuf si bëgg ko jël di ko joxe si au dos de la population de Guéréo, vraiment am nañ si lu ñu naqari.
RFM fexe na jokkoo ak responsable yi hôtel de Cameroun, waaye antuwul. Gox yi ca Ngexoox ab diira ngi 5 fan amuñu ndox ndax panne bu forage ba fa. Daal dinañ ci janook taskatu xibaar yi démb ngir di kon wax ci seen tawat yooyu ñu nekkee, maanaam jafe-jafem ndox ca Ngeexook. Naxa noonu it ca Sum Sum mu nga ca département bu Foundiougne, askan wi manifesté def dox démb ndax ñàkkum ndox. Forage benn bay alimenté dëkk ba 2015 ak léegi dafa panne. Aminata Goudiaby.
Ñii di ñaxtu nag, lenn rek la ñu bëgg: am ndox mu doy ci ni mu waree. Forage Sum ba nga xam ni moom moo doon alimenté 15 000 habitants ya yeewoo ci dëkk boobu, moom moo panne boobaak léegi def 4 at. Ñu ni fi mu ne dañu sonn loolu, te itam situation bi dafa gën a doy waar. Ndey Koddu Jaxam moom moo yor kàddu jigéen ñi.
Dafa metti nga yeewu 4 heures du matin, bàyyi sa kër, bàyyi sa njaboot, bàyyi sa lépp, dem nekk si teen bi tout mot 2 heures de temps yaa ngi ut ndox. Da nga yendu si teen bi, doo am ndox. Coono Sum bi dafa yàgg. Forage bu panne depuis 2015 ba léegi, loolu mënuñ koo accepter ndax dafa metti. Nan nga mun a xalaatee dem ci hôpital ànd ak jigéen muy matu, yaakaaroo fa ndox yi, duñ nga yendu sa paan wala nga yendu sa bidon yóbbu ndox? Metti na. Lii la waa Sum yi di dund.
Fi mu ne nii nag, robinet yi xelleetul foofii ci Sum, ba tax na askan wa ci teen yi la ñuy mujj dem di rooti, te teen yooyu sax nee ñu ndox mu muy génne taxul mu set.
Ñëpp xam nañ ne ndoxu teen, hygiène bi day des, amul couverture, mënuloo ko tëj, ngelaw fu mu jógee dugg. Ci la ñuy naan, ci la ñuy sangoo, ci la ñuy nandale fas yi, ci la ñuy sangee fas, te ndox mi doyut. Population bi nag, li ñu waroon a def, def nañ ko, te mooy ñu gas teen. Gas nañu ay teen ba sonn.
Fi mu ne nag, ñu ni ab solution dafa jot nguur gi wut ko ci, te loolu nag ñoom ñu jàpp ne mënatul a xaar. Ndey Koddu Jaxam.
Na président def raccordement. Bu ñu laajee, ñu naan ñu seen napp bi dafa salé. Bu fekkee ne dafa salé tamit, solution mun na ne, parce que ñi ñu gën a jege am nañ solution te ñu ngi dund ak ndox. Suñu doom yi mun a wér, parce que déjà problème maladie jaare ñu ngi fi.
Ñoom ñi nag, ci mbedd Sum yi la ñu doon def seen doxu ñaxtu boobu ci naaj bu tàng, doon yuuxu wàllu, ndaxte nee ñu problème bi dafa yàgg te ba léegi kenn gëstuwu leen. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ku waxam ndox nag waxam mbay, ndax moom mooy daal di li nga xamante ni mooy yuqoog mbay. Ndox moomee, mbay mi nag ak lu ko soxal ca Kër Momar Sarr, dinañ fa tàmbaliwaat liggéey bi ñeel domaine agricole communautaire ba fa ab diira ngi ak taxaw ndax ñàkkum pay gu nguur gi jëmee ci wàllu woowee. Bu fekkee nag tàmbali na liggéey boobee ba suqaliku, 2000 ci ay emploi di xëy ñu ngi koy xaar ca gox ba foofe ci Kër Momar Sarr. Abraham Paul Pouy.
Domaine agricole communautaire ñu koy wax DAC bu Kër Momar Sarr, ñu taxawal ko ci lu toll ci 5000 hectares. Chantier bi nag avancé na bu baax.
Wàllu tracteur, muy wàllu station de pompage, bépp matériel boo xam ne soxla nañ ko fi tey taxaw na.
Daanaka 2 at la ñu arrêté woon travaux yi. Lu ko waraloon mooy nguur gi fayul woon xaalis bi nga xam ne da ko ameloon Green 2000, muy entreprise bi nga xam ne moo waroon def liggéey bile. Waaye représentant entreprise bi nag nee na léegi lépp yemb na.
On a retourné au chantier, on a reçu de l'argent et on va finir ce projet.
Suñ ko tijjee, dinañu taxawal lu toll ci 20 000 emplois, 200 groupements dinañ fi mën a liggéey. Lii nag dina tax ba ñu mën a xeex ñàkku xëyu ndaw yi ak jigéen ñi ci zone bi le, suñu sukkandikoo ci Pape Malick Ndour, moom mi nga xam ne moo jiite Prodac.
Ñoom wax nañu ne fii ak 4 weer jàpp 5 weer, incha Allah, dinañ ko inaugurer, ñu trouver solution ci problème emploi. Yaakaar naa loolu soo ko defee ci li nga xam ne moom la président de la République amoon comme objectif pour emploi ci Sénégal, suñ ko ci defee ñun Prodac ci Kër Momar Sarr rek, yaakaar nañ ne dinañ solutionner problème yu bëri.
Projet bi nag ab espoir la ci askan wi le, ci jeunesse bi, rawatina ci jigéen ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci Kër Momar Sarr.
Na démarré waat, ndax ñu bëri ci la ñu teg seen yaakaar. Dan ni woon Kër Momar Sarr dana suqaliku. Suuf si mi ngi fi, ndox mi mi ngi fi.
Ñu amal visitu DAC bile, domaine agricole communautaire, ci bu ñuy amal vacances citoyennes yi fii ci Louga. Askan wi nag ñaan ñu tijji ko ci mois yi nga xam ne annoncé nañ ko, te tamit ñu créer 20 000 emplois yi nga xam ne wax nañ ko ba ñëpp moom la ñuy xaar. Mu nekkoon Abraham Paul Pouy, Kër Momar Sarr, Rajo Futurs Médias.
Abraham, jërëjëf. Ñu wàllu wér-gu-yaram, Ziguinchor ak lu ñeel soxna yi diwaan ga, ay jàngoro ñeel li nga xamante ni mooy seen butitug njur. Ceetlu gi ginnaaw yi consultation médicale gratuite yu nu fa amal daal mooy gis nañ fa ni dafa bari limb ci wàllu jàngoro topp soxna yooyee. Ci it kër docteur la nu seetlu mooy jëfandikoo gi ñeeli produit ngir ak toppatoo jëm ci seen i kanam ak yooyu moo leen jural yooyu loraange ci wàllug wér-gu-yaram. Leerali Lamine Ba.
Ab séance de consultation gratuite bi nga xam ne amal nañ ko ca Bignona moo fësal feebar boobu nga xam ne nag ñoo ngi koy nemmeeku jamono ji bu baax a baax ci soxna yi, muy inflammation bi nga xam ne nag ñoo ngi koy nemmeeku ci butur jurukaay yi. 100 boo jël ci soxna yooyu nga xam ne nag consulté nañ leen, 90 yi fekk nañ ci ñoom xeetu feebar boobee. Ousmane Mané, infirmier chef de poste bi, ne li ko gën a waral mooy produit yi nga xam ne nag soxna yi nañ faral di ko jëfandikoo mu jëm ci wàllu cet gi ci seen awra yi.
Jot na 40 femmes yoo xam ne jot nañ leen gis. Waaw, li ñuy jotoo gis ci feebar yooyu ñu ce qu'on appelle une inflammation, mais feebar la yoo xam ne moom bu ñu xoolee butit jurkaay bi day xaw a rouge. Rougeur boobu mooy feebar. Lu koy indi, c'est-à-dire day am ay petites blessures yu ndaw nekk au niveau du col de l'utérus. Yooyu tamit feebar la si yooyu. Mais luy indi yooyu yëpp, njaay bi moo koy indi, surtout jigéen ñi jëfandikoo si yooyu. Ni ñuy gis foofu rek setal.
Seen yaram, alors que set yaram boobu rek day indaale feebar suuf, parce que lu ñuy defaree kii boobu coton yooyu ni kii, y a des produits chimiques dedans, de sorte que yooyu day dugg ci biir bi mu créer beneen problème.
Infirmier chef de poste ba jàpp ne nag jot na ñu amal ab séance de sensibilisation ngir soxna yi xam jafe-jafe nga xam ne nag mën naa tukkee ci jëfandikoo produit yooyu nga xam ne am na tooke.
Il faut que ñuy toog depuis les entreprises ñi defar garab yooyu ñi koy jaay, ñun agent de santé ñi ñoo gis réellement ces phénomènes là, ñiy dugg ci kër yi di sensibiliser population bi par rapport à danger bi, dem ci leader d'opinion yi di leen expliquer le problème, comme ça ñun bu ñuy duggee rek ñu am ñu ñuy jàppale.
Séance de consultation médicale yi nga xam ne amal nañ ko, boole nañ ci li nga xam ne nag moo di ay consultation juridique. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Jàppuk journaliste Adama Gaye, ay xaritam, jege ñaale yu journaliste activiste bi taxawal ab pétition ngir ak libéréem ni mu gën a gaawee. Ñu ngi woo mbooloom askanu Sénégal, mbooloom patriote yi, ñu signé pétition bu ni mel. Coordonnateur bu boobee kuréel Cercle des amis d'Adama Gaye, Félix Mboub, ñu teewlu ko ak Fama Dione.
Sabab li moo di Adama Gaye dafa doon journaliste boo xam ne moom day joxe xalaatam, xam-xamam dafa màcc ci pétrole ak gaz. Mu doon joxe xalaatam ci pétrole bi ak gaz bi, ni ñu koy doxale Sénégal, ni ñu koy gérer, muy la gouvernance minière. Pour ñun loolu moo tax ñu daal di jël Adama Gaye, yóbbu ko Rebeuss, jàpp ko, bëgg koo jaay doole. Ñu ni léegi dañuy lancer ab pétition parce que Sénégal état de droit la, Sénégal kenn moomu ko, Sénégal amul sant, Sénégal pays démocratique la. Donc ñu considérer que ni arrestation boobu arrestation arbitraire la. Ñu doon woo Sénégal yi ak opinion internationale ñëpp ñu signé pétition bi. Pétition bi nga xam ni li tax mu jug mooy Adama Gaye jóge fële Rebeuss, nga xam ne du place am. Dina am ay action yoo xam ni bis yi di ñëw loolu dina leer nañ, Sénégalais yi dinañ ko xam. Duñ dévoiler suñu stratégie, mais prévoir nañu benn tournée boo xam ni képp kuy parti politique Sénégal, képp kuy kuréel guy xeex yelleefu doomu aadama, muy droit de l'homme, dinañ la gis, dinañ waxtaan ak yow, dinañ la jox pétition bi, dinañ la wax tamit nan la ñuy def pour Adama Gaye génn.
Journaliste bi di Mame Ali Konté moom wuy ji sunu borom. Tey lañu ko fas yéene jébal boromam ca Mbuur ga mu fekk baax. Moom fa la faatoo ginnaaw ab malaise. Moom journaliste bi nag doon yëngu ci wàllu environnement, liggéey diir bu yàgg ci kër gi du Sud Quotidien. Ginnaaw si it liggéey na ak ay organismes internationaux yi ci mel ni waa PNUD. Ak paatoom nag, presse bi ñàkk na ku xereñ, journaliste scientifique professionnel bu rigoureux, mooy témoignage bi nga xamante ni seede la yu Bacary Domingo Mané. Ñu teewlu ko.
Mame Ali Konté nekkoon na journaliste ku xarañ, parce que man Sud laa ko fekk booba nekkoon étudiant di def ay stage, foofu laa ko fekk Sud. Mais c'est fii un grand journaliste et mun naa ne sax c'est l'un des rares journalistes scientifiques. Bu ma nee scientifique parce que amoon na diplôme boobu. Donc vraiment Sénégal de daan na liggéey sax avec l'Académie des sciences, n'est-ce pas, du Sénégal. Pour te dire xarañtam, chaque fois bu bindee wàllu environnement universitaire, dañ koy jël def ko seen recherche yi. Pour dire que vraiment bu waxee, vraiment c'est la rigueur, hein, c'est la rigueur et surtout le respect de l'éthique et la déontologie. Man mosuma gis Mame Ali Konté mer, mosuma ko gis tamit mu nekk si loo xam ne daal naka sudul noonu. Non, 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 moom liggéey la xam et liggéey bi daf koy jox akam bu mat sëkk. Et je pense que loolu la nouvelle génération journaliste war a jàngee si ñoom. Dem na, Yàlla moo ko jëlee, mais dafa liggéey Sud pratiquement durant plus de 25 ans et benn jour la ñu xëy rek ñu dàq ko, licenciement abusif, après avoir vraiment servi Sud Quotidien, servi le groupe Sud Communication.
Seede Bacary Domingo Mané ci Mame Ali Konté, nekkoon it suñu mag ju baax ci université Cheikh Anta Diop Ndakaaru. Ñu koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala xare ko aljana. Wàllu xibaar bokk na ci conférence de presse tey ci suba bu collectif Libéré Guy Marius Sagna ak activiste bi ci boppam bu FRAPP France Dégage. Conférence de presse bi ca dalub Amnesty Sénégal lay doon. Guy Marius Sagna fàttali ni am na liberté provisoire ak baw nëgëndiku ginnaaw bi mu jaaree ay bés bi nu génn ci kanamuk juge bi, mu déglu ko ci lu xóot ci dossier bi jëm ci wàllu kon lanu ko toppee, muy fausse alerte ci wàllu terrorisme.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Ñu daal di ko door rek wàllu afro basket bu ñu jagleel jigéen ñi. Ni ki démb la ñu ko daal di jeexal ca Dakar Arena. Xalam demoon na bay neex, waaye mujj bumba daal di dagg, ndax Nigéria moo mujj am ndam ci digganteem ak Sénégal. 5 poñ moo daal dox seen diggante, 60 à 55. Sénégal nag, lu waral nag mu perte gile match, ci kàddu Cheikh Sarr bi nga xam te moo leen tàggat, moo di rebond yi nga xam te ne daal perte nañ ko ak itam ñàkkum dal ci gile jongante. Ñu déglu ko, Cheikh Sarr, ci micro Youssouf Bodian.
Day njëkk a masawu xale yi parce que jox nañ lépp lu ñu am, gërëm public bi, waa Sénégal yëpp, ñëpp si jàpp. Métti woon na trop, mais fexe nañ ba egg si fu ñu war a egg. Mais nag ñun dañuy mbëbët liggéey pour gagner, mais je pense que xëy na waa Nigéria ñoo ko mérité, moo tax ñu am ko.
Mais défaite bi dañ ko war a jàngat bu baax, ndaxte ñàkk nañ ay bal yoo xam ne war ñu ko ñàkk, 26 bal. Te ñu gën a métti mooy fi nga ñàkkee, mooy ci dernière minute, mooy money time. Foofu waroo ñàkk bal. Xale yi nga noonu yaakaar ñoo ñàkk bal yooyu. Yenn rebond yi nga xam ne dañ ko jël suñu kaw, ñu gën a am expérience ñëwoon ci terrain bi, Nigéria nangu suñu kaw. Loolu aussi dañ ko war a xoolaat. Am na lu muy bëgg a wax, waaye je pense ñun xale yi ñu dugal, xale yoo xam ne mën na leen yaakaar ëllëg, parce que war nañ jom quoi. Bon, man nag awma lu ma leen wax quoi, parce que équipe nationale moo demee nii, ay mag dañuy ñëw dem, ay xale des liggéeyaat. Donc man maa leen di gërëm bu baax. Xam naa ne bu leen bàyyee ñu am temps, dañuy gën a yokk yeneen xale yoo xam ne ñu ngi yeneen dëkk yi pour mën a am équipe bu baax, parce que Nigéria noonu la def. Nigéria balaa muy nekk champion, ay mag a fa nekkoon, mais après bi ne xale yi am ay 22 ans, léegi ñoo am ay 24 ans, 25 ans, ils jouent dans le haut niveau en Espagne, en France, aux États-Unis.
Ezinne Kalu moom la ñu daal di tabb mu doon MVP, maanaam meilleure joueuse ci gile tournoi. Ni ki dem itam wane na boppam bu baax a baax ci gile jongante, permettre équipe am di Nigéria daal di conserver li nga xamante ni daal moo di titre am. Dañ koy daal di déglu moom Ezinne Kalu ci micro Youssouf Bodian.
I'm just happy to go back to back with my sisters and my coach here and the staff. I mean, we came a long way.
Kontaan naa, am mbégte trop ci sama morom yi nga xam te ne ñoom laa doon joué. Joxe nañu lépp lu ñu mën ngir gagner Afrobasket bile. MVP nag neex na trop, waaye nag nekk champion moo gën a metti, te it gën na metti des champion googule. Loolu waral ma kontaan conserver titre wile. Ca Mali moo nekkoon sama premier Afrobasket. Ginnaaw bi mu nekkoon ab exploit lu neex sax, waaye tey jii dafa gën a neexati. Def nañ liggéey bu rafet, may kontaan ci sama partenaires yi.
Ñu daal di ko jeexaleek wàllu football ak club bi di Rennes ca Ligue 1 bu France. Mu mel ni ki fi mu toll nii mën nañ ko méngaleek mu doon sax lii di bête noire bu Paris Saint-Germain, ndax moom la muy jàmbarloo ko PSG di ko gagné ma ngay commencé bëri. Ni ki démb nag, si seen ñaareelu journée seen championnat, Rennes daal di daanaat ñii di waa Paris Saint-Germain 2 bal ci 1. Ka ca ràññeeku di doomu Sénégal gii di Mbaye Niang, moom moo jot a égaliser pour équipe am bii di Rennes. Idrissa Gana Gueye nga xamante ni nouvelle recrue la ci biir Paris Saint-Germain, ma nga woon ca banc des remplaçants yi waaye jot dugg. Edouard Mendy moom mi nga xam ne moo di góolu équipe nationale bu Sénégal te waa Rennes daal di ko jënd lu yàggul dara, moom itam ma nga woon ca banc de remplaçant yi. Gannaaw ndam bi nga xamante ni ñii di waa Rennes am nañ ko, ñoom ñoo nekk ci bopp raw gàddu gi, ànd seeg Lyon mi nga xam ne moo leen raw goal average ak ñii di waa OGC Nice. Kon bokk Alaaj Assane, lii ma fa gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu yegg si ak soxna Anna Rocha ci chronique culture bi. Bokk na ci liy gën a fës anniversaire génn àddina Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Tey jii ci suba ñuy fàttaliku ab percussionniste bu mag di Doudou Ndiaye Coumba Rose, 4 at gannaaw bi mu génnee àdduna. Yenn ci ay artistes yéeg nañ ci kaw seenu Grand Théâtre bu Ndakaaru ajuma ji weesu ngir sargal ko ci wetu ay doomam, waaye itam ci wetu yeneen personnalité yu ñu déglu ci CD Mbaye Dieye Faye.
Li may créé tey, les percussions sonnées, oui, parce que nag ki ñu koy rendre hommage am moo ko jar, muy sunu baay Doudou Ndiaye Rose. Man maa ngi ko daan woy le maréchal. Moom ak suma papa ay xarit la ñu woon. Man bi sama papa génnee àdduna, suma baay du Ndiaye moo ko jullee. Avant ñu yóbbu suma papa, mi ngi ma naan ndax tànn nañ déjà fan la ñu war a suul suma waajur bu góor. Ma ne ko axa kay. Mu ne ma dafa am ku ma la doon booleel pour moom mu jox la place. D'ailleurs man sax jox na ma place. Bi ñuy suulee suma papa ba ñëpp di génne armeel yi, ñëpp ngi naan ko papa ñu dem. Mu ne déedéet, génn leen armeel yi, dafa am lu may wax ak Weesay. Ndekete boobu kon moom mi ngi naan Alaaji Weesay bàyyi leen rek ñu dem, man bu subaa mu danaa ñëw. Doy na waar. Mu nekkoon nag ndaanaan bu mag nag, valoriser sabar, am fu mu yóbbu sabar.
Démb nag beneen tiis dab nañu, muy génnuk àdduna comédien bi di El Hadj Dieng, Pa Blanc nuñ ko doon woowee. Joué na ci film bi di Madame Brouette bu Moussa Sène Absa. Tunisie moom itam ñàkk na ab promoteur culturel bu mag di producteur du cinéma bi di Najib Ayed, génn àdduna ci ajuma ji weesu gannaaw ab crise cardiaque. Mu doon waajal nag édition 2019 yu Journée cinématographique de Carthage. Dañ ci déglu CD directeur de la cinématographie bu Sénégal, Hugues Diaz, ci jokkam ak Ndate Diop.
Waaye Najib Ayed ku bëggoon Sénégal la, ku bëggoon cinéma sénégalais la. Daaw 30 nit ñoo jóge Sénégal dem fekk si ko ci wàllum organisation bu muy def, mooy Journée cinématographique de Carthage, mooy festival bu gën a mag ci Afrique.
Balaa FESPACO di sos, JCC lañu doon wax. Ñu ko sos ñooy Sembène Ousmane, Ababacar Thiam, sénégalais yi. Moo tax mu ne man jël naa JCC, dëkk bu may teeloo ñukkal mooy Sénégal. Mu ñëw Sénégal def fi benn semaine pour ne sénégalais yi ñëw leen JCC, seen festival la, dama leen di delloo njukkal. Xam nga boo amee nit ku mel nii, bu demee, ñun tamit nekk nañu ci dëj. Moo tax ma koy delloo njukkal. Bu ñuy mujjee gisee kan la woon, mu ne Hugues, seen film bi alhamdulilah dina am dara. Et Yàlla def na mu am dara. Moo tax ku ñu yéene lu baax ñu tàggu àdduna, en tout cas ci turu ministre de la culture, communauté cinéaste sénégalais yëpp ñu koy jaale.
Fi la ñuy yem ci xibaaru aada yi, di leen jaajëfal ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci beneen chronique culture ci RFM.